أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم بالله والله يعلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, lii ndénkaan la lu Sëriñ Tuubaa doon dénk ku tudd Mahmoud, di ko xamal tasawuf. Kon yow mii di laaj lan mooy tasawuf, noo ngi lay ñaan nga teewlu, di nga xam lan mooy tasawuf. Mu ne: yow Mahmoud, jàppal ci wax yi nga xam ne képp kuy aji namm Yàlla ak ku Yàlla namm dana la saafaraal saw mar ci sunu Borom bu soobee Yàlla. Ndegam dangay laaj lan mooy tasawuf ngir bokk ca gaa ya nga xam ne dañoo xam dara ca Yàlla, mos Yàlla. Tasawuf am na juróom-ñeenti cosaan yoo xam ne woroom xam-xam yi xam Yàlla indi nañu ko. Ba ca jiitu mooy taqoo ak Alquraanul Karim ak sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mbooleem bànneex yi ak mbooleem bidaa yi, naka noonu it di màggal mbooleem sëriñ yu ragal Yàlla yi, di gis ngànt ci mbooleem mbindeef yi, maanaam nit ku nekk bu jéemee dara ci yow nga dogal ngànt, xam ne matadik doomu aadama rekk la te bañ ko koo jàppee. Bu dee nag njuumte lu jëm ci mbiru sariya moom, la ca sariya santaane rek lees ciy jëflante ak moom, waaye di saxal wird te Yàlla rekk tax bokk na ci cosaani tasawuf. Bokk na ci cosaani tasawuf bàyyi yomb yomb yi nga xam ne sariya da koy maye ci niral, mooy ci leeral, mooy sariya mën naa may nit kiy tukki mu bañ a woor, waaye it bu ko defee ba tey loola dina ca am tiyaaba ngir li nga xam ne teggil nañ ko ko ba noppi te jëlu ko, ndax bu boobaa woor ga mooy ëpp tiyaaba ñàkk gaa woor, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Nag di ko topp saa su nekk, lu la ci sariya may rekk nga jël ko, bokkul ci cosaani tasawuf. Bàyyi ga moo bokk ci cosaani tasawuf. Bu dee li la sariya may jëfandikoo ko moo ëpp tiyaaba ci ñàkk gaa jëfandikoo, lu mel ne wàññi julli nga xam ne def gaa ëpp tiyaaba ci matal gi. Bu dee lu mel noonu taxul ñuy wax, bokkul ci yomb yomb yi ñuy wax. Waaye it bàyyi taawil. Taawil mooy saa boo xamee ne wuute am na ci woroom xam-xam yi, ngay jeng di jëm fa gën a dëppoo ak sa bakkan. Saa su ne rek ngay xool taawil ba gën a dëppoo ak sa bakkan, loolu it bokkul ci cosaani tasawuf. Kon bàyyi ga bokk na ci cosaani tasawuf. Lii nag Imaam Saaruux moo ko yaxal, moo ko bind. Moom Imaam Saaruux nee na yii ñooy cosaani tasawuf. Képp koo xam ne sànk na yii ba jëfandikoowu ko, ak yegg ca Yàlla moom dina ko faat. Kon mbokk yi, noo ngi taxaw ndi foofu ci sunu xaaj bu njëkk. Bu ko defee noo ngi leen di jox dig daje ci suñu ñaareelu xaaj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نفخت بي أرض الحسائد وسفر عليه السلام.